Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname, Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e. Doudou Faye ga sancaname o fesogor fa malama jabar ya ngel ne xina e.
Waaw, jàppante nañuy baaram bàyyante. Di leen fàttali tey jii ñi ngi fii ci Ñaaxar, samedi le 19 février 2022. Sosokh ak Simon jàppante nañuy loxo. Diggante Simon, attention, diggante Simon ak Sosokh. Oh, Sosokh dajale na ko, tuur na ko, la ilaha illallah. Oh, ca gannaaw ngemb la la jàpp, mel ni luy def ak moom rotation rek, daan na ko jël bu rëy cey Sosokh. Franc moo sàcc doole tuuti. Diggante Franc ak Sélémélé. Attention, daw nañu tegante bopp, ñu ngay dëbbante naax. Franc ak Sélémélé. Franc moo ñu won gannaaw, ngembo ngemb lu ñuul yi. Attention, Franc dafa mel ni dafa bëgg a jeexal combat bi. Mu ngi dox ci kaw Sélémélé. Franc mu ngi dox ci kaw Sélémélé. Franc lan la bëgg? Ñoom ñaar nag dafa mel ni xamante nañu, Basiru. Waaw, jël am na foofa ca gannaaw de. Sélémélé, François Gomis. Franc koy puus. Sélé moytu la génn. Soo génnee, arbitre da lay dànkaafu, jox la avertissement. Sélé ngi ñëwaat ci géew bi, waaw. Diggante Sélémélé ak Franc.
Lang manona na ndoram Wole ba jufa tungo xaye kor faap manona ye.
Géew bi.
Xola fo xoleer ñoom ne mbajan fa korno juk suna jora kide. Xola fo xoleer ñoom ne mbajan fa korno juk suna jora kide. Xola fo xoleer ñoom ne mbajan fa korno juk suna jora kide.
Sele siggi na taxaw jonn, wàccaat na ci ay tànkam. Sele, moytul sa tànk yi bu ci Franc duggee, punkal xejul ci ay tànk. Franc ak Sele Mele, Franc ak Sele Mele, attention, attention, Sele daw na jàpp, génnaan na. Sele jàpp na léegi bàyyiwaat. Li ma jaaxal ci combat bi, songob kaw rek la ñuy songoo. Gis nga, bopp rek la ñuy tegante te bënta naax wala ku nekk ndengeñ, te loolu jeexalul combat bi. Combat bi pour mu jeex, il faut ñu bëri ci suuf. Attention, gis nga Franc war na ko ndomba, ma ngi koy tuur, ma ngi koy tuur. Sele Mele ngay bañ. Franc war na ko ndomba, da koy buddi wala da koy dëpp, da koy buddi wala da koy dëpp. Franc, attention, laa ilaaha illallaah, ey Sele daanu nga. Sele toog na, Franc daan na ko. Waaw, prolongation la leen arbitre ba yóbbu. Pape Maroon moo ñu woon gannaaw, ngemb la nag dafa xotteeku. Cey lii, cey lamb. Ndey Fatou Adama Jali mooy way, Jab Jaañ mooy tëgg. Yaxya Joob Yékini le roi des arènes moo ñu fi andi samedi le 19 février 2022.
E jam doole jara ndero jara gina kebe anon ige. E jam doole jara ndero jara gina kebe anon ige.
Combat ba jeex na. War ba Papo Ngane Basirou.
E jam doole jara ndero jara gina kebe anon ige. E jam doole jara ndero jara gina kebe anon ige.
Sokh la ñu jox victoire ba. Ñu dem jël combat Abou Assef ba. Abou Assef jàpp na ngemb, moo dugal bopp bi noonu. Day yenu wala lan la bëgg a def? Wala day def rotation tibb tànk? Abou Assef. Abou jàpp na ba mu dëgër, xale baa ngay rasu. Abou Assef, attention, caxabal ba, laa ilaaha illallah, way xale ba daan na Abou Basirou, xale ba daan na Abou Assef.
Yaay malola gimiroge kor xawa banan ke xañaan we laya Njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa manan ke xañal we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa banan ke xañaan we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa manan ke xañal we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge.
Papa Ngane Sosokh mi ngi bëre ak Pape Maroon. Franc ma ngay bëre ak Adama Sarr. Waaw waaw, bas fu bas ñetti bu ma ci benn rëcc. Waaw waaw, attention, Abou Assef ma ngay actionné foofa. Waaw waaw, tël na léegi, xale bi teggi tànkam. Li mooy lutte simple. Ah, Franc jël na ko, daan na ko. Franc daan na Adama Sarr ca kaw saako ya. Waaw waaw.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa banan ke xañaan we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa manan ke xañal we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa banan ke xañaan we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay ma lolo gimi roge kor xawa manan ke xañal we laya njom no kiin sax roog jegune.
Yaay mun ka jam kata sax fa bada faatu xoyama asam ke saxa jeg na ne yaqele.
Yaay mun ka jom kata sax fa bada faatu xoyama asam ke saxa jeg na ne yaqele.
Yaay mun ka jam kata sax fa bada faatu xoyama asam ke saxa jeg na ne yaqele.
Sall Fils de Batlen ak Biram Mbissine. Attention, Biram daw na jël, daw na jël Fils de Batlen rasu. Attention, attention, Biram Mbissine, Fils de Batlen. Ku ci nekk jàpp nga si ñaari loxo ci ngemb, ku ci nekk am nga ngemb. Fils de Batlen am na ngemb, Biram Mbissine am na ngemb. Biram Mbissine mel ni fi mu jàpp ci gannaaw ngemb Fils de Batlen baax na. Attention, Fils de Batlen ma nga doon boot léegi, Biram Mbissine takk na ko, takk na ko, bàyyiwaat na. Daf ko doon añ, mais dafa mel ni Fils de Batlen dafa diis, mu bàyyi. Fils de Batlen, Biram Mbissine. Biram dafa mel ni rentré la bëgg, Basirou. Fa mu jàpp ci gannaaw ngemb la baax na, wante Fils de Batlen tamit am na ngemb, am na loxoom ci ngemb. Biram Mbissine fa mu ndengeñ baax na, da koy empêcher mu liggéey. Fils de Batlen siggi na. Basirou Diouf, xoolal ma biir ba. Attention, Biram Mbissine, Fils de Batlen. Fils de Batlen da koo bloqué ca kaw, wante Biram Mbissine da koo ndengeñ. Gis nga fa mu teg bopp ba, ca suufu épaule ba la teg bopp ba. Cey Modou Moustapha Sall, Fils de Batlen. Waaw waaw, quart de finale poids lourd fii ci Niakhar. Yaxya Diop Yékini moo ñu fi woo samedi le 19. Attention, oh la ilaha illallah, Biram Mbissine tibb na ko, daan na ko.
Sakune gen wa kese Sadio kono jël no kisirin wey kina gena mbir sae.
Saku negen wa kese Sadio kono jalno kisirin wey kena gena bilisae.
Saku negen wa kese Sadio kono jalno kisirin wey kena gena bilisae.
Saku negen wa kese Sadio kono jalno kisirin wey kena gena bilisae.
Saku negen wa kese Sadio kono jalno kisirin wey kena gena bilisae.
E jagoleng man wa bisane Abdou Soule bondet ko cilora xaye xaga nan fade mbinduwe. E jagoleng man wa bisane Abdou Soule bondet ko cilora xaye xaga nan fade mbinduwe. E jagoleng man wa bisane Abdou Soule bondet ko cilora xaye xaga nan fade mbinduwe.
Lu arbitre wax? Cay Franc, Franc sànni na ko. Birame Mbissine Sène ak Papa Ngane Sokh. Samedi le 19 février 2022 fii ci Niakhar ak Fata Production, Yaxya Diop Yékini. Papa Ngane Sokh moo ñu won gannaaw. Birame Mbissine la ñu jàkkaar lool. Ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Papa Ngane Sokh, Birame Mbissine, demi-finale bu neex, demi-finale poids lourd la. Cey Ndeye Fatou Adama Jali, kenn du yow. Papa Ngane Sokh, Birame Mbissine. Beneen demi-finale bi di dox ci diggante, oh la ilaha illallah, hey, Papa Ngane daan na ko. Papa Ngane daan na Birame Mbissine, da koo jël daw ak moom, jël ba rëy na, daan na ko jël bu rëy. Waaw waaw, Diop Yékini moo ñu fi woo ak Fata Production. Attention, hey, Franc nga koy ŋoobu. Hey, la ilaha illallah, Franc daan na ko. Franc daan na Cheikh Ndiaye, daan na Mayo.
Mamadou Ngoma genwanga e lamba kanjinanga okorano na fapume. Mamadou Ngoma genwanga e lamba kanjinanga okorano na fapume. Mamadou Ngoma genwanga e lamba kanjinanga okorano na fapume. Mamadou Ngoma genwanga e lamba kanjinanga okorano na fapume. Mamadou Ngoma genwanga e lamba kanjinanga okorano na fapume. Mamadou Ngoma genwanga e lamba kanjinanga okorano na fapume.
Waaw, dañoo liggéey ba egg si quart de finale. Waaw, non, man maay Cheikh Diagne, ñu gën koo xam ci Diop Ndofène, dëkk Jaxaaw Sine quoi. Waaw, ñu ngi ci loolu sax, incha Allah. Waaw, ñu loolu laa ñaan Yàlla de instant yi. Waaw, yal na ma Yàlla may ndam daal, ndax lépp daal dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla rek. Billaahi, kontaan ci moom rek, di ko ñaanal jàmm saa su ne, ndax lii ñun ñëpp rafetlu nañ ko quoi.
Waaw, ñu ngi si quart de finale de. Waaw, gëm sama bopp rek, bëri na ay champion yu bëri, mooy loolu. Ñëw jël si ko rek, jox ko, yóbbul ko waa Saly kese. Waaw, yoon la de, promoteur yi.
Maa ngi nii de moom, amaguma combat, mooy loolu. Maa ngi nekk écurie Saly nag, écurie Dekkal Cosaan bu Saly, mooy loolu. Waaw, amul ragal.
Waaw, man la Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Te ñu ñëwoon fii si lambu Niakhar bi compétir ba instant bi ñoo qualifié si quart de finale yi ci poids lourd yi. Instant bi quart de finale poids lourd yi moo des. Waaw, ñuy fas yéene ñaan Yàlla it mu may ñu ndam li des si drapeau bi, bu dee suñu wërsëg ñu jël ko si jàmm. Bés tey moom am naa si fierté trop, parce que champion bu toll ni Yaxya Diop Yékini bu wootee ma doon ma ñëw présenté wu, tey dem ba tollu fii si lamb bi, kon man dinaa am fierté bu baax. Te dama bokk si lamb bi man sama bopp. Waaw, dama war a wone sama bopp fii. Man dama gëm ne man dama bokk si lamb bi, te roi bi man moom laa soxla. Incha Allahu rabbi, dama war a wone fi sama bopp man, incha Allahu rabbi. Promoteur yi, man maa ngi leen di talal loxo ñoom ñëpp. Ku gis Cheikh Ndiaye Dande Maayo xam nga ne mbër la, champion bu dëgg la. Lépp lu bëre bi laaj mun na ko.
Te suñu loxo càmmoñ noonu, Bâtiment bu Saly. Attention, Ordinateur, Bâtiment. Ordinateur, Bâtiment, final poids léger. Ordinateur, Bâtiment, ñaari final la. Bas, gis nga final raw gàddu bi. Xale ba fa mu jàpp. Attention, ma ngi koy tuur. Tuur na ko mu jógaat. Bâtiment ca gannaaw ak Ordinateur bu Saly, final léger. Final poids léger. Final poids léger. Waaw waaw. Attention, hey! Ordinateur ak Bâtiment, attention, Ordinateur war na ko gannaaw, war na ko ndombo. Xale ba mboot na ko, laa ilaaha illallaah, lan moo xew? Arbitre soufflé gul de. Hey! Arbitre nee na bëre. Soufflé na. Arbitre ba soufflé na. Ordinateur ak Bâtiment. Bâtiment bi, Ordinateur bi da koy mabal wala Bâtiment bi day dem, da koy buddi. Attention, mboot ma, laa ilaaha illallaah, Bâtiment daj na Ordinateur ba. Oh! Ordinateur bu Saly ca suuf.
Ñaka yaay fa mbaax doom ye Njaay Nduur wondo i daan ges yaaya moo fa ñaana ye. Ges yaaya koose ye xaaga noona daan we ngim ka jambaar fa no rik we.
Waaw waaw. Ay ca Basiru, loolu mooy final raw gàddu bi, ba léegi dara amagu ca. Arbitre soufflé na. Baa yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Yàlla dogal nga bëre ba dem final, looy wax?
Waaw, sant Yàlla rek.
Ki nga war a bëreel xam nga ko, Papa Ngane Sokh.
Waaw, champion la, xam naa ko.
Mës ngeen a bëre?
Non, c'est la première fois ñu daje nii, incha Allah ci kanam léegi.
Moom mësu leen a bëre?
Non, mosuñu bëre.
Ren naka nga waajee?
Waaw, affaire yi comme ni ma leen waajee rek, Da ngay def li nga mën rek ñëw. Yàlla mooy maye, mooy xañe. Maa ñaan Yàlla na ma Yàlla may rek.
Final bi, luñ ci mën a xaar?
Waaw, moom xam nga kii champion la, yaa ma gën a xam. Gars yi bëri woon nañu nga compétir ba ñëw fii, xam nga comme du cuune quoi, da nga koy jox wàccuwaayam rek.
Loo koy yóbbante?
Non, yóbbante wu ma ko dara.
Amul lenn loo koy yóbbante?
Non.
Kon ci kanam.
Merci.
Bonne chance.
Jaajëf, merci.
Jaajëf. Ñu ngi ak Papa Ngane alias Sosokh. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar grand bi.
A ñaaƴa?
Waaw, o ndik rek.
Waxe noosa.
O ndik rek.
Ayca, nga bëre ba dem final.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu supporters yëpp nag. Waaw, vraiment kontaan naa trop. Di nuyu waa Niakhar itam ak li ko wër.
War a bëre ak champion Émile François Gomis.
Waaw, ñaari champion lañ.
Ñaari champion la.
Waaw.
Ñaari ndaanaan.
Waaw, ñaari ndaanaan.
Mos ngeen a bëre?
Non, mosu ñoo bëre.
Waaw, laaj naa ko sànq, mu ne mosu leen a bëre.
Déedéet.
Kon li ngeen di dajee ci mbapat yi yëpp, da ngeen mosu leen a bëre?
Non, mosu ñoo bëre. Man nag, xam nga, damay door a yéeg ci poids lourd yi.
Waaw.
Waaw, yàgg naa ci bëre nag, mais ñoom bokkuma ñoom génération. Loolu moo taxoon, mais nag sant Yàlla bu baax. Tey bés bi tey sama bés la.
Tey luñ mën a xaar ci Sosokh ci lu bees ci final bi?
Non, bés bi tey sama bés la.
Tey bis bi sa bis la.
Waaw, incha Allah.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, dama ko xam rek.
Dafa am foo ko teg.
Waaw.
Fan nga ko teg?
Nañ xaar ba ci kanam.
Ci kanam dina leer.
Incha Allah.
Loo yóbbante Franc?
Waaw, di ko wax mu jàpp mu dëgër rek.
Mu jàpp mu dëgër.
Waaw, gone lay bëreel de.
Bu jàppul?
Daanu.
Bu jàppul?
Daanu.
Ci kanam dina leer.
Incha Allah.
Jaajëf mbër.
Ba jaajëf.
Ko ñuf ke. Ele lolo denama gimbire fata sube ko lase ko ñuf ke. E pindo kinero xañe lo tere mbas ya wiin wa de ñoowi cit ne roge. E pindo kinero xañe lo tere mbas ya wiin wa de ñoowi cit ne roge. E pindo kinero xañe lo tere.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, final poids lourd baa ngi noonu di dox ci diggante Émile François Gomis ak Papa Ngane alias Sosokh. Ñu ànd ak Faata Production, ki ko jiite di Yaxya Diop Yékini. Tey jii di samedi le 19 février 2022. Est-ce que duggun ci le 23? Est-ce que duggun ci le 20 février, le 20? Parce que fi mu toll nii 3 heures du matin jot na. Diggante Émile François Gomis, Papa Ngane Sosokh. Arbitre ba soufflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Tegante nañu bopp, ku ci nekk bi ma la interrogé sànq am na loo ma wax. Arbitre, attention, Franc jël na ko, Franc jël na tànk ba, laa ilaaha illallaah. Franc jël na ko, Franc daan na ko, Franc daan na ko, jël ba gaaw na. Laa ilaaha illallaah, ey waaw waaw, Franc daan na ko, jeex na, Franc daan na ko.
Wetam jam na dago yegine gidma roog fi supporter ka o ndeet na refa maake. Wetam jam na dago yegine gidma roog fi supporter ka o ndeet na refa maake. Wetam jam na dago yegine gidma roog fi supporter ka o ndeet na refa maake.